Ousmane Sonko bu Amadou Ba nekkee candidat wu Benno mooy na préparé ndax ku am problème lay doon di kàdduy Siré Sy, ab chroniqueur la, ñu déglu ko dellu si waat.
Di évoluer. Kooku Amadou Ba la. Te li tax wax loolu mooy dama la njëkkoon a wax. Ne leen ñoom groupe googu yëpp, li leen boole dafa am leneen lu leen boole.
Boole.
Lu gën a fort politique bi ak fauteuil président boobu. Te loolu noonu boole leen. Profil bi leen di yóbbu ci ñu bañ koo ñàkk. Ce sera bien Amadou Ba.
Mooy Amadou Ba.
Te Amadou Ba bis bu nekkee candidat, Ousmane Sonko am na problème. Lu leer laa la wax.
Nanu bàyyee xel loolu kon.
Bu Amadou Ba bu nekkee problème, bu nekkee candidat.
Maanaam bis bu turam jibee ñu ne mooma.
Yii bu nekkee candidat Benno Bokk Yaakaar. Non, Ousmane am na problème. Bu yeboo Ousmane na takku bu baax. Xam ni mi ngi doog a am mbër nag. Mais par contre, Macky Sall bu nekkoon candidat, Ousmane bu ko yeboo na dem Il away daat fay tëdd, bu mu sax def campagne da koy gagné.
Tëdd.
Keneen ku ñu fi teg, na Macky na dem Casamance yor bal footballam di petit camp ak yooyu, balaa 5 heures mu gagné ñëpp. Mais par contre bu Amadou Ba ñëwee, yee il faut mu futteeku. Il faut mu génne diwtiir bi moom diwoo ko moom taxaw, sinon laa ko ji moom.
Diwtiir.
Waaw.
Ak pepesu.
Waaw, moom laa tuddee booy diwtiir. Ah non, foog mu bëre moom. Su boobaa moom clé yi mu génne woon ca Macky yu gën a raw yooyu dana ko génne quoi. Ah non, Amadou Ba c'est pas une mince affaire ah.
Ah oui.
C'est pas une mince affaire parce que lu tax mooy Amadou Ba avantage bi muy xaw a am tuuti rek mooy dafa am ay gars yoo xam ni ils sont d'un certain âge. Comprendre?
Oui.
Ñoom ils vont vouloir un peu la continuité. Mooy gars yi am entre 50 ans jëm 60, 70 ans.
Mi ngi noonu, gërëm sama gars yi nekk ci commentaire yi, doomu Afrique ma nga ca Sal Thiam ak Xale Ndiaye ak Jaalibatul Maraaxib, jërëjëf, ak Pape Mansour Patriote SN la def, Assane Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi commentaire jëmee ci kii bi. Ñu ngi ciy ñëw léegi incha allah bu àndee ak dogal borom bi. Sant leen, gërëm leen ci seen fidélité ak taxawaay bi. Assane, Siré Sy bari na yoo xam ne mi ngi koy wax ci kii bi, barricade Ousmane Sonko bi it daf mel ni bokk na ci njëkk a wax ni day xëy rek dañ. Gars yi démb gis naa ñu dugalaat vidéo bi. Tey nag nee na Amadou Ba bis bu nekkee candidat Ousmane Sonko am na problème. Waaw.
Waaw, loolu de bu dee barakaat bi moom du xam-xam, ndax xam naa du fa mën a nekk ba bañuy dee moom xëy rek dañ la mën a def. Loolu moom du xam-xam, ñëpp xam ne day xëy mu deñ. Beneen bi it maa ngi si xëy dugg si groupe WhatsApp yi, daanaka fu ma dugg rek ñu dugal fa Siré daan ni kàddoom yi lépp Sa Ndiogou waxoon na ko.
Kàddoom.
Kàddoom yi mu wax Sa Ndiogou dañu ko waxoon.
Ci Amadou Ba.
Waaw.
Ah oui.
Fii la ko waxee yow.
Sami wax na ni Amadou Ba bu nekkee candidat ki am problème.
Déedéet, Sa Ndiogou dani fi mu nekk nii.
Waaw.
Dana am journaliste yoo xam ne jàpp nañ dañoo criblé.
Dañoo.
Dañoo criblé. Nu mu demee?
Crédibilité.
Am Crédibilité.
crédibilité. Waaw.
Léegi ñooñu danañ dem waxtaan ak ñoom maam bañ am contrat sax si ni ma la ko waxee. Te maam kenn du ko xam. Rawatina ñun jàpp ni ndax benn waay laa dégg si benn groupe ndeysaan mu ni ah gars yi Siré man de wax dëgg Yàlla mënu ma ko laal ndax si ñun la bokk. Ma ne ko nag bi nga nee si ñun la bokk nga def erreur, ab journaliste la di wax li xew ci réew mi kon warut a bokk ci yéen.
Non, chroniqueur la.
Waaw, mais dañu kooku dañu si ñun la bokk, Pastef la bokk, kon mënu ko wax dara. Waaye àndut ak moom si kàddu yi.
Ok.
Ma ne ko nag kàddu yooyu li ko waral El Hadji Sa Ndiogou dañ ko waxoon ñun dañuy ñi ñëpp chroniqueur yi ngay gis yëpp.
Waaw, mais waxi Sa Ndiogou jooju mën nga cee bañ a dugal Siré parce que xalaatam la wax rek.
Moom laa si jiital Moom laa si jiital Sira. Ñaata yoon nga ko indi fii?
Siré ci naka?
Du tey doon nga ko fi indi woon nga ko fan yële.
Lu mu waxoon boobu?
Xanaa fa nga Déedéet.
Non, Siré mi ngi fi doog a ñëw. Voilà.
Siré ñëwoon na fi.
Non, Assane yow da ngay mandi de, Siré mi ngi fi doog a ñëw.
Billaay mandiwu.
Non, mi ñi ngi doog a wax ci moom.
Non, am na lu mu waxoon si Ousmane Sonko ba ngeen indi ko fii.
Ah oui.
Buñ noppee nga xool émission bi.
Ok.
Te Sira na Sira day ànd ak Sonko di defar di defar di defar di defar di defar ba ñëpp yi tàccu, mu ni yóot kee tëye ni ko tegal ko tuuti ni ko mun nga tegaat daal di ñëwaat di defaraat Sonko. Siré xamu leen ko nand te international ànd ak Sonko, gars yi topp ko di tàcc, gars yi topp di tàcc.
Assane bàyyi
Ba yàgg mu bàyyi Sonko yollee ko ndànk dem jël kenn tegal ba kooku kontaan mu tegaat ko daal dawaat ñëwaat àndaat ak Sonko. Loolu lépp nag El Hadji Sa Ndiogou sol na ci mbedd mi ñu koy xamee.
Waaw, mais attends, Mais Assane xaaral, yow mii yaa ngi nii, pourtant ñi ma lay laaj ñëpp ci géopolitique ku ci nekk des fois nga analyse ba gars yi Sonko yi tàcc oh Assane, des fois nga wax ñun la xamoo dara.
Non, man moom.
Moo tax man la est-ce que Siré doo ko dugal foofu? C'est-à-dire da ngay wax sa xalaat.
Non, man ñoom xam nañ ni encaissé wu ma.
Léegi yow non, bul dugal ci cadre encaissé.
Non, encaissé la.
Dama ne est-ce que ah Assane bul dugg ci encaissé.
Waaw, yow demal nga xool Cheikh Yérim, Cheikh Yérim indi leen ko.
Non, xaaral, dama ne la teel na nga ni encaissé. Dama ne la est-ce que doo ko dugal ci cadre yow da ngay wax sa xalaat comme ni ngay waxee sa xalaat ci candidat yi.
Déedéet, candidat yi ma ne chroniqueur yëpp mënuñoo maase si Amadou Ba naan waaw Amadou Ba bokk dee xool Amadou mës a gañe fenn nag.
Non, Amadou Ba bu ko dee xool et puis ni mu yaroo bi mu nekkee domaine moo jiite woon, moo rawoon Sonko, moo defoon nii et puis yaru na. Est-ce que Amadou Ba nii léegi dañ ko mënta def si yeneen candidat yi gagné? Ki sant Ba mi ki ñu wax noonu tamit gagné, léegi dañoo mënta wax ni kooku day gagné fu mu ne.
Kan la? Abdoulaye Daouda Diallo.
Amadou Diallo.
Daouda Diallo, waaw.
Kii ni doon demal ba doon premier ministre, ñëpp xam ne Sénégal kenn gënu ko fee yaru.
Mooy Waaw.
Mais Boun Dionne. Lan moo tax xam nañ ni Boun Dionne mënuñoo am ak relation bu ñu amee ci moom xaalis, moo tax ñu jël. Mais ku dem ba doon premier ministre, xam ne réew di doxee, kenn ëpp ko yar ci réew mi, kooku mën bu fekkoon Yàllaa tax ñuy wax, mën nañoo tànn kooka.
Ok.
Mais Amadou Ba xam nañ ni macha Allah. Waaw nag, xam ne nag il faut mu ñëw.
Kon daal.
Waaw, bu ñu fontoo.
Réew mi nag naqari na de, léegi lu wax ñu ni dañ koy jox xaalis. Ah, Assane.
Ku Sénégal yitteel daal loo neex wax.
Alaaji.
Waaw.
Assane de wax na dëgg li mu wax ni yàgg nga ko wax ni am na ay candidats yu ñu dëkkal ci boppi nit ñi, mën naa bañ a nekk gëm-gëmu bu nit ki gëm. Mais boobu nag tuddoo woon Siré kenn.
Waaw.
Moo tax ma ne Assane, est-ce que teelul ka ni Siré nangam la wala dafa am ko muy liggéey? Léegi balaa loolu, noo gisee kàddu Siré yi ci Amadou Ba bu nekkee candidat Ousmane Sonko day am problème?
Waa xam nga Sidy Lamine dafa wax wax bu am solo, muy bu leen yàpp seen askan. Bés bu ngeen yaakaaree ni mën ngeen a def li ngeen di def, defe ne mën ngeen cee nax askan wi, askan wi dañuy wëlbatiku bàcc la ba noppi yàpp la. Defe naa kàddu yi toll la ko yëkkatee. Loolu mooy faral di am, maanaam Siré boo ko déggee mu wax, da ngay gis ni xam-xamam ëpp na lii.
Ëpp na li muy wax.
Li mu wax, mais maanaam dafa am loo xamante ni bii peut-être am na ñoo xam ne boo roofaloo ak ñoom rek, sa xam-xam day réer.
Jàpp nga ni roofaloo la.
Waaw, non, c'est que ci ni mu waxee, parce que dafa amut argument ci li muy wax, parce que bu fekkoonte ni, parce que Siré ëpp na argument, parce que bi muy wax ne kenn mën a sonal Ousmane Sonko muy Amadou Ba, bu nekkee kii dina ko sonal. Daal di leelaat foofu boo seetloo ci ay waxam waa, parce que xam na fi mu jaayee boppam ak ñi ko wasaare, ñi ko jaay, xam na ko, day bañ a perdre. Mu leelaat leen ne leen bu doon président Macky Sall moo nekkoon candidat, bu neexee Ousmane Sonko mu dem toog tëdd nelaw di naan attaaya balaa 5 heures mu dóor ko.
Waaw, kon mën naa dem tëddi nelaw. Tëddi nelaw.
Bi muy ñëwaat dafa utiliser le nom Boy Diwtiir, waaye bu dee Amadou Ba faaw mu am nu mu def loolu pour gën a woyofal wax ji muy wax la. Nga déggaat ko mu waxaat beneen wax boo xam ne wax bu am solo la, boo xam ne Siré xam-xamam ëpp na loolu tamit ba tey.
Muy.
Mu ne Amadou Ba avantage u Amadou Ba. Mu ne Amadou Ba dafa am benn avantage bu muy am, mooy ñi nga xam ne dañu bëgg continuité, maanaam li fi ne continuer.
Ok.
Mu ne te ñooñu ñi am 50 ans jëm kaw. Ku ne xam na ni majorité biy fal ndaw ñi la.
Si.
Parce que ñoo ëpp sax ci réew mi. Te loolu Siré teniru ci compte. Te loolu échappé wu ko, maanaam dafa ko bës noonu rek parce que mënta argumenté li muy wax quoi. Maanaam Ousmane Sonko ak Amadou Ba bokkuñu fu ñuy nappee.
Waaw.
Damay wax ne Ousmane Sonko day napp ci jënu géej, kii di napp jënu dex.
Lu tax nga wax loolu?
Ku nekk bu tëmbalee gaawalam, maanaam kii voté li Amadou Ba du voté mukk Ousmane Sonko.
Non, dégg gu ma la.
Kii voté Ousmane Sonko du voté mukk Amadou Ba.
Waaw. Ok. Maanaam ki bëggoon a votel boobu nga bëgg a wax.
Munul ne maanaam munta tibb ci li Ousmane Sonko am, munu cee am kenn.
Ok.
Yaa ngi dégg? Kon donc maanaam dañoo mel ni kuy football, kii di basket.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga?
Ok.
C'est que bokkuñu ay terrain quoi. Maanaam tey ñi Ousmane Sonko ñiy jóg di ko voté li, amul kenn ku ci Amadou Ba mën a convaincre. Ñooñu anti système lañ. Siré xam na loolu.
Si.
Xam na ni loolu anti système la. Ñooñu ñooy anti système bi.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Kon da ngay dëggal ki ni Amadou Ba mosu fee gañe dara. Lu war a mën a tax ñu ni mën na gañe.
Non, wax ma sax ay Amadou Ba mënu fekk dara wala kii, mais dama la bëgg a xamal ne la Amadou Ba tey bu ñëwoon, même bu récolté woon li président Macky Sall di am lépp, loolu non seulement munu ko am li président Macky Sall war a am lépp, foofu Siré daf fay nelaw tamit, parce que Siré moom xam na ni APR mënta mobiliser candidat bu récolté voix président Macky Sall yépp.
Waaw. Parce que buñ ko tànnee tasaaroo am.
Looloo taxoon ñu bëggoon président Macky Sall dem.
Na mënul am. Waaw, mënul am moom. Mënuñoo am ko récolté lépp.
Léegi kon bu dee yow da nga ne kee da koy dóor, bu ko neexee tëdd nelaw, kon kii kañ bu jarut sax muy kii tëdd nelaw, bu jarut mu yeew.
Waaw waaw waaw. Suq bi.
Ah waaw, parce que kii mënta récolté kii.
Maanaam Amadou mënta récolter voix président yi mu am yëpp.
Li président Macky Sall am yëpp ci voix.
Te président su demoon Te bu président demoon, li mu am lépp, mu ni kii moom mën naa dem tëdd nelaw.
ñëpp mënuñoo votel Amadou Ba. Donc Siré li mu wax mu teguwut ci xel. Te borom xel la. Donc léegi nag borom xel bu demee bay wax xam ne du waxee xel da ngay xam ni am na leneen loo xamante ni bi moo
Est-ce que dafa bëgg a wax ne Amadou mën na ñeneen mën nañu am sympathie ci Est-ce que ñeneen mënuñu am sympathie ci kii ak discours am ak
Non, amul. Bu boobaa tamit mënut a am li Macky Sall di am. Mënul ne.
Électorat boobu mënu ko am.
Déedéet, mënu ko am, c'est pas possible.
Kon loo jàpp ni mooy waxu Siré bi mu wax?
Parce que
wax ji lan la? Wax ji, waxu Siré bi lan la kon?
Waxu Siré bi, xam nga man dama la wax ne la.
Waaw.
Du ma ko accuser directement, waaye dama ne nit ñi nañ vigilant, te bon, je sais que ni Sénégalais yi vigilant nañ. Parce que léegi nit ñi dañuy segg seen wax, parce que période bi ñu toll nii, que ni muy Amadou Ba, muy keneen ak keneen, di ngeen dégg gars yi toog ci plateau yi ñoo xamante ni bii tey yéen a leen tam-tamal ba ñu yegg fenn fi. Ñu commencé di leen tëggalal keneen comme li Assane wax. Waaye bu yeboon na ngeen xam ni rek kooku oo la.
Assane mii di yàqkat deram naan oh oh yaa Assane mii di sóob. Ok.
Assane du nit.
Kon daal doo ko accuser direct, mais daal lu ne mën naa xew.
Ah non, lu xew daal xam nga c'est que attends, ku sa bopp toj sa xam-xam jeex. Ñaan Yàlla jàmm, Yàlla def jàmm.
D'accord.
Amiin.